Au lieu que ñu contrôle seen doom defar ko ba mën ko teg ci kaw, dañuy concentré si doomu jàmbur pour defar kooku. Te loolu bu amee nag, ki lay kaasal wala di la waxal wala day feeñal maanaam pour dëkk bi gën a am taxawaay, boo demee ba amatul maanaam fu nga ko mën a waxee, su boobaa ña fa nekk dañuy fàtte waa dëkk bi. Loolu moo ñu dal. Mais ku ne xam ne économiquement Touba mooy deuxième ville, population bi ci réew mi mooy deuxième ginnaaw Dakar. Mais kooku amul forage, benn commune la am. Xale yi nga xam ne dañoo bëgg jàngi sax amul ay extrait yu normal. Ñi fi ëpp ñu fi nekk ay dawalkat sareet lan, dawalkat sareet, dawalkat Jakarta, football ak yar yeneen i bàyyi ma. Boo xëyee nekk si bàyyi ma di dawal, bu ngoon jotee nga dem di yar bàyyi ma, xel mi xelum bàyyi ma lay doon. Da nga yomb maanaam manipuler, dañ leen manipuler, dañ leen ñëw ne leen yéen ndaw ñi da ngeen a tardé, diw moo leen tardeel, parce que diw moo leen yóbbu si daara ji tarbiyee leen, ngeen wàcc wutu leen liggéey, wutu leen formation, ngeen dawal sareetu mbaam. Bu ñu gisee diw moom dañuy jàpp ne alal bi mu yor da ko sàcc, soxor tàmbale ñëw, amuloo xam-xam, amuloo métier, la la wax ngay gëm, te kee si boppam la nekk pour nu la naxe. Moo tax li ñu war a njëkk a def mooy jàngal ndaw ji, yar leen, gëmloo leen tamit seen bopp, parce que ku gëm jàmbur, jàmbur boobu boppam la gëm. Ndaw ñi il faut ñu yeewu, xëy dem di rang di wote, fajaru di wote nit koo xam ne yow mosoo ko gis, lu ay waxam nga, ay waxam rek ngay topp, kooku lu mu la def yaa ko tey. Moo tax du ñuy jóge si di ñuy nax. Man nga ñëw ne yéene naa Touba, comme ni ko Ousmane waxee, yéene na Touba, du fàtte Touba. Mais 2 at lan defa Touba? Touba ay nit faat nañ si étage, 11 nit tegu fi tànkam, newul sécurité ndigaale bi mu nekk premier ministre. Inondation bi am na fi mu nekk premier ministre, 2 at tegu fi tànkam, nekk ba nekkatu ko ni dama ñëw am yée am naa yéene si dëkk bi. Boo ko amee da nga koy wane bi nga mane, mais doo nekk bu mënoo ngay wane sa yéene si Touba. Te jëf ji lan gën a soxla si yéene kese
Mais am na fi njaboot, ay responsable yu ko fi nekkal fii biir Touba.
Waaw, non, xam nga man moom Non, xam nga ñoom moom Awma lu may wax si ñoom, parce que sans Sonko duñu nekk.
Xanaa ñooñu moom tamit jéemuñu dara.
Xam nga koo xamante ne dafa jël place sëriñ bi ak place Yàlla nga teg ko sa kanam, kooku c'est pas la peine ñu lay jàppi nit ku nite. Man avant Sonko dama nekk kër gi bi ma koy tabax Sonko ngi jàng.
Non, kër gi laa bëggoon jeexale.
Bi ma koy tabax Sonko ngi jàng.
Bii nii.
Bi ma koy njëkk a tabax dama ko toj, raase ko, def it 200 millions fi mu moom laa fi defaat nii pour que mën a dëkkaat sama kër Touba ak kër gi ma jàkkaarloo ginnaaw bi ma defee tali ba pare. Waaw, ak kër gi ma takkaloo la kër gi di si kaw tali bi.
Parce que kër gi de moom li ma jot a gisagum soriwul palais de.
Waaw, pale la de, waaye lépp maanaam kër Sëñ Touba la.
Honneur la sax ci Sénégal 7 moom.
Ah oui, ah oui, fii moom.
Te du benn bi rek nga.
Non, bi nga jàkkaarlool bi nekk bi taqaloog moom ak bi si kaw tali bi. Kaw tali bi am naa fi.
Teraanga googu yëpp fu mu jóge?
Sëñ Touba, man Sëñ Touba ma teral, Sëñ Touba ma teral, man damay tëdd muy dox.
Mais yaa ngi liggéey. Am nga ci loo sukkandiku ba am bële teraanga tamit.
Sëñ Touba rek Sëñ Touba rek, ba liggéey jotee liggéey naa, ba jàng jotee jàng naa. Musuma yor nguur, musuma jaxasoo nguur, musuma lekk xaalisu réew. Waaye Sëñ Touba teral na ma. Teraanga boobu nag Sëñ Touba ma ko jox. Sëñ Touba du ma kafe, du ma kafe jooy, du ma kafe ree. Ku ko laal maa ngi si kaw.
Sëñ bi, kër gi nga ne def nga ci
200 millions.
Te pareegul ni?
Pareegul, des na ay meuble sax. Waaw, fas yéene fi la ñuy safare incha Allah, màggal fi la ñu koy defee, fi la ñuy def berne yi, fi la ñuy def voilà yeneen ak yeneen. Waaw, nag yaa ngi ñëw, xar yi tey lan tey rayagu nañ juróom. Ginaar yi 200 ginaar lan wutagun di sant Serigne Touba. Ah. Waaw, foofu lan toll.
Sëñ bi, dafa am ku la delloo 100 000 yi nga ko mayoon.
Waaw, ëpp na loolu de, waaye de ba mu waaye yónni na ma saa ma mayewaat ko, tasaare ko si ñeenti nit, kenn ku nekk 20 000, juróomi nit, kenn ku ne 20 000 laa ko yónnee. Avant mi agsi, ndax bi ma ko yónnee benn waay moom ku mu nekk loolu.
Moom nee na ñaanu la, yow yaa ko may ci sa
Waaw, mais loolu moom du lu ñuy comment, lu ñuy waxati quoi, parce que ñooñu moom amoo.
Mais delloo na la 100 000 yi.
Mais ëpp na 100 000, naa la ko wan, am na Wave, am na Orange Money.
Ah, li nga ko defal ëpp na 100
Ëpp na loolu. Te ki nekkoon si plateau bi mu ko defee rek woo na ma ni ma naa ko yónnee, may ko ko, ma ne ko te keneen laa koy may, du ma leen mayeeti dara. Tëjal trace boobu noonu, du ma seen morom. Ku bëgg a defar da ngay ñëw jàppale prison yi, jëndale ay nag, tabax kër goo xam ne boo ñëwee Touba gan ñi mën saa dal. Nit boo nekk du ma sama, da nga koy wan, du ma seen morom. Koo xam ne bu ngeen taxawee du ngeen yem. Maamam yemut ak yemu, sa maam yemut ak maamam, Sa baay yemut ak baayam, yemoo ak moom, doon nawleem. Leer na.
Ok.
Waaw.
Amoon nañ mbégte.
Sant Yàlla.
Vraiment ci dalal gi ñu dalal fii.
Waaw, maa ngi, waaw, man mi aussi am naa mbégte di ñaanal ñëpp màggalu jàmm. Ñëw ak jàmm, dellu si jàmm. Sama borom def képp ku fi ñëw tamit, sama borom yokk say xewal, may la wér gu yaram. Ba déwén nga dikkaat. Xam ni Tuubaa moom ku ko mus da ngay dolli, ñun ay dolli, waaye xam ne Yàlla defal jàmm. Ñaanal suñu waajur sëñ Baara Dolli, Yàlla yàkkal ko fi te wéral ko. Suñu waajur bu jigéen soxna Bousso Ngom mi ñuy jiitu, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ndax dëgg Yàlla bëggoon nañ fekk mu fekkee kër gi, loolu Yàlla dogal. Voilà, lépp liggéeyam la nag. Waaw, waajur wu jigéen wu liggéey nga am ngërëmam, ku la mere wala mu bañ la, moom lay ci moom lay metti, waaye du metti si man.
Da ngay mel ni ki bëgg di tudd sa waajur wu jigéen da ngeen.
Ah, dama ko bëgg, waaw, dama bëgg sama yaay. Man moom laa am, sama yaay laa am, dama bëgg sama yaay. Malheureusement, xama naan café tuuti.
Murid di dee naan café.
Te lii café Tuuba la de.
Man di jeexal naa sama bos.
Xanaa beñe baa ngi fii, voilà. Yàlla def c'est que dama bëgg sama yaay.
Waaw.
Parce que sama yaay daf ma yàgg taxaw te daf ma ñaanal aussi.
Mère bi.
Waaw. Moo tax non, sant Yàlla rek, alhamdulilah. Parce que lii lépp moom la. Moom la. Alhamdulilah, sant Yàlla.
Di ko jaajëfal moom Serigne Cheikh Abdou Bara Dolly, amoon nañ mbégte dalal ko ba Mbàkke. Tàggoo bu dul tàggatoo, ndax it ñu jeexalee sa màggalu maam la. Te itam nga war a dalal ay gan. Yóbbalu màggal gi lan la? Te Serigne Touba mbégte la woon.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa moom dafa woote mbégte ba pare wax ne nañ ko sant la borom bi.
nañ ko sant leen borom.
Sant googu nañu ci la ñu nekk, ci suñ jëmm, ci suñu kàddu. Ba pare yaatu suñu xol, teeru gan ñi. Te lu ñu am lépp dañ ko fas yéene def ci bisam bii nii, muy bu teroo diggante suba, ginnaaw suba, ba kera maanaam gan ñi di dem. Kuy dem tamit daan la yewi. Parce que loolu lañ seq ak ñoom, te lu lépp seraange la bokk. Mooy wax rek ni maa ngi séntu ñëpp, parce que am na ay kilifa sax yu bari yoo xam ne dina France tey. Waaw, ay kilifa yu bari bari yoo xam ne sax jëruñu tudd seen tudd, dana ñëw. Ñu bokk si nguur gi ak ñun dàq directeur yu dàqoon. Ah, et ça ko si mel ni Waly Diop Bodian fi lay dal, sama kër lay dal, Waly Diop Bodian sama kër lay dal si. Sama xar, waaw, sama xar, waaw, Waly sama xar la, ay ñoom xuree si gars yi fi la ñuy dal. Waaw, maa ngi ak yeneen ministre, ministre des finances sànq la fi jógee, yu mel noonu xam nga. Man Yàlla moo dogal ñoom ñuy samay xarit, parce que bi may xamante ak ñoom booba nekkuñu ay ministre wala ay directeur. Te lañ gisoon seen muy jikko bi boobu la ñuy maintenir, gis ko si man ba tey, parce que du ma sensé, man ku ma bàyyi yaa sensé.
Kon dara du soppi ni ngay dundee.
Déedéet, parce que lii soppi nit maanaam faat na si man. Lii soppi nit mooy da ngay bëgg loo mënta am, nga topp si moom, muy alal wala nguur. Te loolu Sëñ Tuubaa jox na ma ko. Falu naa ñaari mandat, am naa retraite parlementaire, soxlaatuma falu député wala leneen. Yàlla may na ma teraanga, ci lay tedd di terle. Kon man jarul may topp nit ngir que ay changement yu demee
Ba ci ñi lay critiquer ak ñi ngay dégg yëpp ñu koy jëmale.
Waaw, xam nga ku lay critiquer daf laa xamul. Man ku may xas xamoo ma. Man nitu kese la. Man dama bëgg dimbale nit ñi, bëgg lu baax.
Jërëjëf.
Ku may critiquer rek da nga maa xamul. Wala da nga soxor.
Jërëjëf.
Te ñaar yooyu mënu ma si dara. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ koy critiquer. Sëñ Tuubaa dañ koo bañ ba génn ko dëkkam bii.
Dëgg la.
Yàlla moo ñu bind. Te léeg-léeg ñu maam ñu wax ko lu bon.
Jërëjëf.
Voilà, ku ñuy def loolu askan ma si Abdou Bara Dolly ñi nga xamante ni si jaam jaamaat Sëñ Tuubaa laa bokk. Nit ñi nan ubbi seen xol yi, ni ko Sëñ Muntaxaa waxee, di wax jàmm, di def jàmm, woote dal, liggéey pour développement, mais bañ a liggéey pour sa intérêt bopp. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëf Fallou Mbaye mi ñu nekkaloon ci xarale gi, ci coordination Djily Mbaye ak Abdou Aziz ak mboolem ñi ci jàpp, di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien, jaa ngeen jëf, wasalaam.